Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga, Badara Gadiaga moom moo gën a duroon moom mbiram.
Dañ ko ramasse.
Quand même, nous bëgg nañu, nous voulons que notre justice reste ce dernier rempart là. Loolu lañ bëgg. On s'efforce à croire que moom mooy dernier rempart, maanaam bu ñëpp a jaaxlee ci moom nga jëm. Mu ne Modou Fall yaa tooñ 50%, Kande yaa tooñ 50%, ñun ñaar ñëpp ñibbi leen seen kër. Ñun loolu lañ bëgg. Wala Kande mi yaa tooñ 70%, Modou Fall mii moo la tooñ 40%, 70% yi am na 20% de différence, jox ko ko ndàmpaay.
Am nga peine bi.
Am nga peine bii. Man ah, lii kat mooy justice boo xam ne dafa tëddee njaaxanaay. Waaye réew mii ah, bëgg nañ ko gëm de, waaye.
C'est-à-dire lii ngay lii Lii Kandé di wax nii daf lay fàttali temps Abdou Diouf, donte fekku la nga xam lu bari.
Waaye yombul de.
Dañ la daan xool ba mu yàgg neexoo leen, ñu ne nañ dem jàpp diw. Xool leen politiciens yi, xool leen ba mu yàgg rek neexoo leen, arrangé wu leen, ñu ne demal jàpp diw. Léegi Abdoulaye Wade moom ñëw di xeex, di xeex, di xeex ba jëmbat démocratie, jëmbat. Macky Sall ñëw di ko jéem a suuxat kemtulaay kàttanam. Ousmane Sonko moom bi mu ñëwee dañu garabu démocratie gi moom bu ñu ko mënee buddi moo ko gënal, parce que li njëkk a wane mooy bëggul sax nit di wax ci presse contre ko, loolu njëkk a wane. Tax ñu naan presse bi moo légitime, bii légitime, yii nañuy tëj, yii nañuy bàyyi. Yaa ngi fi fàttali ko coow lu neex loolu jamono yooyu. Mu mel ne sabaru mbedd.
Ku ko arrêté?
Di ko presse bi am fu la arrêté ko.
Déet, ak yoon. Ak yoon.
Mooy presse bi mooy fu la.
Ak yoon. C'est-à-dire on revient encore à la justice. Xam nga yooyu bañ ko jëkkatee, kat moo ko arrêté?
Waaw, fa laa jëm.
Aïssatou Diop Fall mi public xaw ma kii bu continuer de.
Wala man la fa laa jëm.
Gars yi dara ju ko woon téye.
Lamine, Lamine, ñoo bokk li ñu wax.
Ku tax mu continuer?
Dama ne la presse bi am fu lay arrêté ko. Parce que ku bokk ci presse bi moo dem yoon. Kon presse bi ñoo am fu lay dem arrêté ko.
Waaw déet, moom kat bu ko yoon joxul woon dëgg du mën a continuer, dañoo waxante dëgg.
Waaw, mais bu demul woon ci yoon it, yoon du xam ndax daa war a arrêté.
Waaw, mais mi ngi noonu.
Mais ku bokk ci presse bi dem ci yoon rek nangu loolu pare, yéen presse bi yéen a ko arrêté.
Yoon daal est au-dessus de tout. Waa yoon nag ñoo war a jël seen responsabilité.
Waaw d'accord, ci laa jëm. Xoolal.
Lépp lu fi dul yoon, bu fi amee kër rek, parce que waa yoon a ko bàyyi. Mais waa yoon lu ñu arrêté mu arrêté wu.
Mooy
Dañ jël seen responsabilité aussi.
Dama ne maam coow loolu daa meloon ni sabaru mbedd. 2 semaines, 3 semaines, un mois ñu ciy coow tam, ñëpp xamoon ni nii lay demee, du mujj fenn, dañuy xëy fàtte ko. Kii moo légitime, kii légitime. Xam nga ku dem ba naan Xalaat TV moo légitime.
Télé bu amul image.
Télé audio.
Ah, man musuma waa gis.
Mais amul, dëgg la.
Da nga ko gis nit.
Télé ku dem, non non non. Voilà.
Gis nga fa nit.
Ah, nga dem ba ne moom moo légitime.
Man de Voilà fa
Ñu ne waaw, moo légitime, d'accord. Léegi kan moo légitime wut? Nga ni.
Wala am na ay nit.
Waaw, may leen ma.
Ah, damay laaj.
Ñu dem ba ni.
Man de voilà mos a dégg bu may.
Audio, neen audio rek, da nga naan audio rek, bu ne voix, boo nee voix day mel ni micro wala rajo. Audio, taal sa téléphone audio, loolu mooy télé bi. Dem leen taal fii cocktail molotov am na fii, fii am na fu des nangam sangam, cocktail molotov ni nañ ko def audio. Nga ni kii WhatsApp bi tudd Xalaat TV moo légitime. Ñun la kan moo légitime wul? Nga ni D-Média bi def 15 ans moom légitime wul. 7TV légitime wul. Ñu ne ah bon, Public SN ca wet ga, leeral ma nga ca wet ga. Maanaam yaa ngi wër télé yeeg rajo yi nga xam ne jàpp nga ne bokk ak ñoom gis-gis, mu doon sabaru mbedd. Man lu ma daan wax, sama waxu dem mooy sama waxu tey, mooy xoolal lépp dafay doxee tàbbi géej, dañuy wër, dañoo xamul fu ñu jëm. Loolu moo lay yóbbu ci dégg naa waa Sénélec, Moussa Ndiaye, Ablaye Ndiaye, xawma Aliou Ndiaye, mu wax lu mel noonu comme lii ngay wax nii, mooy guddi kenn du nelaw. Mu ne courant bi ci Sénégal war naa mën a wàññeeku.
Waaw.
Lu tax mu yokk ba jaaxal ñu, man nag daf ma yitteel, ndax courant dafa seer loolu ba jéggi day wax. Mu ne am na ci kilifa yoo xam dañoo war a fay courant. Ndiaye ko wax. Nee na day am ay kilifa ci biir Sénélec yuy dox ci suuf di leen Père Ndiaye lañ war a fay ñu bañ koo fay, di leen ko neexale. Mu ne am na ci ñoo xam ne dañ leen di gérer, ñuy sàcc yenn matériels yi di ko jaay. Damay reeteet. Xam nga ministre de la justice dañ ko woteel loi semaine bële passé, mu ne ku xam dara booleel, maa ngi boole.
Lanceur d'alerte.
Boole en wolof, maa ngi boole. Jële ko ci Ablaye Ndiaye Sénélec, nañ dem xool la fa nekk pour courant bi wàññeeku. Parce que Ablaye ma ko wax kat.
Te foofu la ci ñoom la bokk.
Ci ñoom la bokk, ca laa jëm.
Xam ko.
Nee na ñi nga xam ne ñoo commencé woon combat bi di ko xeex, ñenn ñi dañ leen a affecté Tamba, ñenn ñi Bakel, ñenn ñi Kédougou, ñenn ñi Béri Déni Biram Ndaw, ñenn ñi Paal sama dëkku maam, ñenn ñi Bayti Mbasin. Nee na moom bu ñu ko bëggee affecté moom ci combat bi mu nekk pour leeral sénégalais yi li xew, wax état bi Mbuxum ma fa xew moom dañu jëloon décision ak jël ko affecté ko benn kilifa taxaw opposé, looloo ko fa bàyyi. Waaw, Ablaye Ndiaye moom du ngeen dem déglu ji ko, yéen ñi nga xam ne da ngeen di jub jubal jubbanti.
Très bien.
Ablaye moom bëgg na lu leer de, bëgg na lu jub de, parce que nee na gars yi guddi la ñuy dajee. Waaw, ku liggéey bëccëg 8 heures ba 20 heures, looy dajewaat guddi? Da ngaa jubadi. 8 heures ba 20 heures, boo ko génnee sa kër 2 heures du matin, 3 heures, 4 heures nga doog a ñëwaat sa kër, da ngay séddoo ji mbaa nga dem soirée.
Jërëjëf. Alors FDR, octobre rouge la ñu woote pour faire face aux dérives du régime actuel. Jàpp nañ ne fi mu toll nii dafa doy ci jàpp bu bëri bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ak tamit jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy jànkoonteel, te ñi nga xamante ne tey ci ñoo les tenants du pouvoir defuñu ci ab jéego ngir saafara jafe-jafe yooyu askan wi di jànkoonteel. Moo tax ñu fas yéene sóobu ci weeru octobre gi ñu dëgmal ci ay marche tey woo askan wi ñu génn. Ndax dina réussir?
Nañ ci jiital booy bu ñu bëggee réussir moom, nañ ci jiital booy.
Est-ce que la question que je me pose moom mooy est-ce que am nañ les moyens pour faire sortir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi?
Waaw, les moyens moom dinañ ko trouver, comme ñoom ñoo wootee manifestation, ah, n'est-ce pas, président Lamine Gueye? Ñoom ñoo décidé mettre sur place ba ay activités yu bari, octobre rouge lañ ko tuddee. Et je pense que ils ont réfléchi sur ça. Mais jàpp naa ne ñoom président Bougane Gueye Dany quand même ñàkk ñu moyen mobiliser ay nit. Ñoom Barthélémy Dias ak sénégalais yi nga xam ne 30 000 sénégalais yi nga xam ne ñàkk nañ seen liggéey, dàq nañ leen ci lu dul yoon, ñoom ñoo, je pense qu'ils vont se mobiliser. Politique ay initiative la rek ba mu nekk itam le simple plaisir de vouloir manifester, mais je pense que am ils ont les moyens de s'opposer à ce régime là. Dafa jot parce que quand même ñii des dans les épaules de ce régime là, ils ont besoin de ce soutien de l'opposition. Soxla nañu ñi leen taxaw, mais bu mu nekk rek une opposition pour libérer des détenus politiques aussi, je pense pas que une ko ñu yemale ko foofu, parce que quand même kii taxaw ni ñoom dem nañ ba wax leen ne ñun parti état, xaw ma état noonu lañ ko tuddee, ah. Parti état. Xaw ma état parti. C'est même pas ndax bii la wala bële. Ñoom wax nañ leen fu ñu bëgg jëm ak yéen. Alors et nous avons besoin d'une opposition aussi organisée, une sorte de Yewwi Askan Wi bis, une forte opposition boo xam ne bu ñuy teg pour en tout cas créer de l'équilibre, parce que fu amul équilibre rek baaxul. Ce pouvoir là dit que amuñu opposition. Je pense que c'est le temps, c'est le moment pour war leen ne qu'on a des gens capables de s'opposer, parce que foo boolee Thierno, nu mu tudd, président Bougane Gueye Dany, le maire Barthélémy Dias, le seul maire d'ailleurs de Dakar, c'est sûr et certain, ñoom Alassane Sall, gars yooyu nga xam ne xam nañ leen, ñoom Thierno Bocoum.